Réew.
Aywa, xibaar yi biti réew léegi léegi lay doon. Aywa, xibaar yi biti réew yi, Union européenne nag mu jëlab dogal daal di tegaat yeneen daan réew mi di Iran.
Réew mi di Iran, loolu nag démb la ñu ko xamal ca ndaje ba ñu doon amal ñoom waa Union européenne. Daan yooyu nag, ñi nga xamee ni lañ ko nar a jagleel mooy ñi defar drone ak missile yooyu nga xamee ni moom la ñu sànni woon foofu ca Israël samedi ci guddi. Du ñàkk dinañu ci dellu si waat. Xam naa ñu gën a gaawal yëf yi rek fàtti, ndaxte Oumy Samb taxaw na. Bokk na ci tamit procès Panama Papers yi nga xamee ne ña ngi koy amal jamono ji. 12 le procureur bi sàkku ñu daan ko ñi nga xamee ni la ñu jàpp ni ñoo nekkoon ci cabinet d'avocat Mossack Fonseca te ñu leen di tuumal blanchiment d'argent, scandale international évasion fiscale boobu nga xamee ni 2016 la ñu ko génne fële ca Dubaï. Foofu nag taw yu doy waar moo fa am. Nee nañu sax lu muy taw ci 2 at moo fa taw démb ci benn fan ba faat fa lu toll ci 17 doomu aadama. Léppay tëmb jamono ji foofu ca réew ma. Ñu jeexale ko ci tàggat yaram ak Ligue des champions. Real Madrid démb qualifié ci finale yi tir au but ginnaaw ba mu match nul ak Manchester City, ku nekk dugal benn bal, fekk ji Bayern de Munich mi nga xamee ni moom moo dóor Arsenal 1-0. Son Fati.
Cheikh Tidiane, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Ñu xool jaww ji ana nan la yeewoo léegi léegi lay doon à météo. Aywa, Oumy Samb la ñuy dalal diñ koy defee waxtu wi saa yu jot.